Gis ngeen tey jii ñu ngi nii tey waa Général TV, tey dañoo ñëwoon tey ci Lamp Fall Couture seet si kuñ naan Abdou Mbaye, mu doon xale boo xam ne ciseau dafa taxaw ci loxo bi rek nekk du dem, day ñaw, day corote et gars yi ku ci am tissu bu rafet dawal seen i jàkkaarloo Abdou Mbaye. Sànq gis ngeen sànq image yu rafet yooyu ak xale yu jigéen yu jongoma yooyu ñu jox leen ñu défilé. Day jox Abdou Mbaye kat mu sànni ay kàddu fii mooy fan ak ku bëgg a ñëw fii nooy def ni moom tamit ñaw yi nooy def ba ñaw ko ak ku andi sa tissu yan ñaw lay ñaw, day ñaw ñawu góor, day ñaw ñawu jigéen wala yan façon yow lay ñaw. Dañuy bàyyi Abdou Mbaye rek mu yegg ak gars yi fenn mais gars
Di wax ne fii mooy Lamp Fall Couture, ku bëgg ñaw bu rafet rek mën nga fee teew. Weddi gis bokk ci li ñuy wax nag du bari. Bu fekkente ne ñaw la rek duñ séparé, amul ñaw góor amul ñaw jigéen, ñaw yëpp la ñuy ñaw. Boo indee ñaw góor dañ la koy ñawal, boo indee ñaw jigéen dañ la koy ñawal. Li ngeen fi gis ci taybaas moom loolu du dara, dañ leen a ñamal loolu rek, ndaxte instant bi affaire yi ñu soog a tàmbali. Luñ gën a dem muy gën a kii, luñ gën a dem rek ngeen di gën a kontaan. Waaw, ñoo ngi xaar client nag ñu ñëw. Waaw, ñoo ngi xaar client yi ñëw ñu defal leen lu baax. Bu fekkente ne taybaas bu rafet dañ nga bëgg moom mën ngaa daw ñëw. Ñëw yi nag moom ñëw lu mu laaj rek lañ ciy def. Su fekkente ne dafa laaj yenn vraiment itam dañ lay laaj loolu noonu, mais mënum tëb rek ne la taybaas bi lii la, taybaas bee lee la, da ngay ñëw indi sa ñaw. Ak lu sa doole toor rek dinañ xool ba nuñ la ko ñawalee ba nga kontaan. Waaw.
Tey ku bëgg a ñëw fii place bi tey nu muy def, fan la nekkee?
Waaw, place bi moo ngi fii ci route bi jëm Baxdaad, route boobu la jëm ci jàkkee vert blanc bi. Boo ñëwee boo laajte Lamp Fall Couture, boo ñëwee da nga fa fekk Rachidou ak Abdou Mbaye dina la ñëwal.
Wala ku bëgg a jokkoo ak yow nan lay def?
Ku bëgg a jokkoo man tam mën nga jokkoo man ci numéro bi 76 658 14 95 wala nga def 76 854 87 80.
Yan xeetu ñaw-ñaw ngay ñaw?
Waaw, damay ñëw ay taybaas, damay ñëw ay taybaas, ñëw boo bëgg rek, même costume sax dawuñ dara, loo indi rek xam-xam baa ngi fi daal. Waaw, loo indi rek, loo lu la jaaxal rek ñëwal fii, xam-xam baa ngi fi daal. Waaw, xam naa moyen yi demeegul noonu, mais xam-xam bi moom fi loo xamante ni costume, taille basse, chemise, loo mën di bëgg, veste, loo mën di bëgg rek ñëwal fii, dinañ la ko ñawal ba mu rafet.
Waaw, di leen bëgg rek di wax moom fii moom atelier jàmm la ko waa, ndax dañoo ñëw fekk suñu patron bu baax mooy Abdou Mbaye, mu dalal ñu. Waaw, fii moom li nga wax rek, gars yi moom ku am tisi bu baax na nga ñëw fii ñu ñëw la ñëw bu rafet. Waaw, ñëw ñëw, waaw, di roy nag ci moom rek. Waaw, ndax dafa baax. Waaw, man mi yàgguma fi trop, yàgguma fi, waaye lu mu defagum si man naaj na quoi si man. Di leen bëggee rek, di leen nuyu tamit, gars yi ñëw si rafet. Waaw.
Maa ngi nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi yëpp ñu seetaan. Ah, Abdou Mbaye de moom ku baax la te sama góor la, nit ku baax, yaru te du tardé sa boo ko joxee, bu la joxee délai, délai boobu la la jox. Ataaya jaañ fi boo ñëwee accueillir bi ñu lay accueillir rek moo gën a neex. Abdou Mbaye moom ku baax la. Maa ngi leen wax nag ngeen daw ñëw si fii si Lamp Couture. Boo fi ñëwee loo bëgg rek am na fi, incha Allah dañ la ko ñawal.
Ci place Lamp Fall, ci place bi nga xam ne nii mooy place Abdou Mbaye, ñu for ci weewu bëy ni kat Abdou Mbaye mooy corote say yëf, moo lay ñawal ñaw boo xam ne boo génnee xale yi jigéen ñi daw wut si la. Tey loolu mën a wax tey ci place Abdou Mbaye bi?
Waaw, bisimilah, maa ngi nuyu waa Sénégal, waa monde diaspora yëpp, maa ngi leen nuyu, leen bëggee. Waaw, Abdou Mbaye moom borom baax la te taalibe Serigne Touba la. Waaw, lépp loo bëgg rek te bàyyiwul dara. Abdou Mbaye day ñëw tay baas, waaw, tay maan, waaw, Abdou daal foo coupe rek mu baatare woo. Waaw, macha Allah nag. Waaw, te bëri na jàmm. Sama yaay moom loo wax daan la Abdou Mbaye rek moom. Waaw, mais loo wax mun la Abdou Mbaye laa sama tis moom laa si wóolu. Waaw.
Kon tabaski bi looy wax xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi?
Waaw, maa ngi wax sama mbokk góor Yàlla yi ak sama mbokk yaay faal yi ñu ñëw, bu ñëwee Abdou Mbaye Couture duñ ko rëccu. Waaw, parce que ñoom ñoo bëgg mode bu bees. Abdou Mbaye lépp ngi si moom, tanaa baa ngi si moom, macha Allah, te taral ñëw jàmbur. Bu la joxee rendez-vous boo ñëwee du fausse rendez-vous. Daal ñu ngi koy ñaanal daal gudd fan nañ koy ñaanal, ah, wér gi yaram, suñu borom may ko kattan, waaw, ba mu eggale yéeneem si barke Sëñ Fallu.
Bi nuyu naa waa koñ bi ñëpp, di nuyu sama kilifa yi fi nekk, nuyu sama maire yi, jéeg yi fi nekk yëpp maa leen di nuyu, ak grand yi ñoom ñëpp maa leen di nuyu, ak booy yi yaa ma gën a xam, maa leen di nuyu daal bu baax, di leen ñaanal ñoom tam fi ñu bëgg a àgg yal leen fa Yàlla àggale rek. Wasalaam, foofu daal xam naa lañ yem.
Chocolate la kon baby yaay sama chocolat.